Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Serigne Mountakha, xalif général des mourides, mu yàgg fi te wér, di ñaanal Serigne Sidi Abdoul Ahad mi waral ma toog fii di wax ci kàddu yi dëkk bi, mu yàgg fi te wér ak njabootu Sëñ Touba gépp. Di nuyu Serigne Saliou bu baax a baax ci turu Serigne Bassirou Abdou Khadir mi nga xam ne moo ñëw tey jii di la nemmeeku si ci liggéey bi, te fekk la ci barab bii nga xam ne moo, comme ni ko sëñ Baye Moussa waxee, ci la la Serigne Saliou dëloon ci seen kanam ñoom ñëpp, teg la fi di la defloo, di la dindiloo. Te Yàlla dogal ñu rafetlu Serigne Bass, ñu rafetlu jëf ji lool ak doxin wi, ba tax mu jóg di la nemmeeku si yow ak njaboot gi fi nekk. Ñu ngi lay jox nuyoo bu mag, di nga jox ko sa chef de délégué de quartier yi fi nekk yëpp ak kilifa, mboolem kilifa yi nekk ci village bi ak bokki taalib yi fi nekk, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di la nuyu ci ak Moustapha mi nga xam ne sa ndaw la, te lu baree bari bari ci liggéey bi mu ànd ko ak yow di ko doxal ak mboolem ñi nga ko àndal. Ñoo ngi lay nuyu ci turu sëriñ bi, di la xamal ne Sëriñ Bass nii rek la ko suñ borom binde. Yàlla miy dogal, def naa Moussa wax na ko ba mu jeex, ndax li Moussa wax neexatu la teg dara ci Sëriñ Saliou. Moo ko xooloon ba doyloo ko, seppi ko, sëf ko li nga xam ne lenn la ci liggéey, li ëpp ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, def ko ci ndaw. Bi mu demee, gis nga Alaaji Baare ñëw feddali ko, yal na Yàlla dolli leeram. Serigne Sidi Mokhtar ñëw feddali ko, yal na Yàlla dolli leeram. Serigne Mountakha ñëw ànd ko ak moom. Ku nekk xam na ni mu demee ak li xew ak mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ànd teg nañ ko ci seen kanam, ñu nangu ko te nangul ko ko te doyloo ko. Ba loolu defe naa ne lu ñëpp xam la. Sëriñ bi, ñu lay ñaanal rek, ñun ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ngeen dénk ñu ay bànqaas, ñu ànd ak mbooloo di liggéey ci dëkk bi, ñun ñëpp day war nañoo maase di la ñaanal Yàlla guddal sa fan te wéral say cër. Ndax mbiram sëriñ bi nag, li sëñ Abdou Lahad waxoon, moo ko yoral boppam, di seet ni mu war a doxee, mu teg ko ca li ko ci ñor, mu di ko doxal. Waaye bu fekkoon ne jamono yii ñu paase ak jamono yii ñu nekk, sun borom bi tabaarakala bindu la, bindewu la nii mu la binde ci mën a muñ, ci yaatu, ci xam, ci ràññee, ci mën a defare, maanaam ci coordination bii nga la Yàlla bindee, kon dana doy waar lool, dana métti lool ci nit ñi, te defe naa ne dana jaxasoo lool. Waaye lépp loo xam ne am na lëj ba ñëw ci yow, ku ñëw jaaxle ba mënatu la dem wala xamatul fu mu jëm, bu ñëwee bu toogee ak yow 15 minute dana yeesaat ci taalibe, dana xam fan lay jaar ba dem, dana mën a régler mbir mooma mu doon def. Loolu nag du lu yomb, ndimbalal suñ borom la ak Serigne Touba moom. Képp ku mu yen dana la téeñal ba nga xam fi ngay jaar. Ñun day ci loolu, képp koo xam ne daal yow nga benn responsabilité wala ngay taalibe Sëñ Tuubaa ci dëkk bii, war na laa ñaanal Yàlla guddal sa fan te wéral say cër, ndax neex nga àndat, mat nga jawrin, xam nga ni ngay ji yore nit ñi, ndax nit ñi lu nekk ngi ci ñëpp a mën a yem wala ñu tane ma ci façon bu ne. Bëgg-bëgg la, seen bëgg-bëgg lañ am ak seen xel mu gàtt, te ku ci am xalaat wala bëgg-bëgg xamatoo leneen lu dul loola. Waaye lu nit nëx-nëx ak lu mbir jaxasoo jaxasoo ak lu nit stressé stressé, bu ñëwee ci yow, boo waxtaanee ak yow, da nga ko xelal ba mu génn ci loola, waaye da nga ko ñaax ci Sëñ Tuubaa ba muy doonaat taalibe bu bees teq, ba bu demee mën a takkuwaat. Te loolu man xam naa ci lu wér a wér a wér, ndax ba li arab di wax miraara ñëw naa ko ci yow, dema dema dem ba jaaxle lool. Bu ma ñëwee nga ne ma: "Ah, defal nii, defal nii, defal nii," régler mbir moom, ma tegaat ma ci yoon wi, ma mën a dem, te maa ngi ñëpp a ci yem. Kon daal Serigne Sall, ci turu Serigne bi, mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi ñuy ñaaxaat ñun ñi nga xam ne daf ñoo teg ci barab yi ci turu, ci ndigalal Serigne Mountakha.
Te ndox suñ digganteeg sëriñ bi, ñuy dem ci nit ñi, nekk ci kanam nit ñi, mi ngi lay sant di la gërëm ci liñ weesu, waaye di ñu ñaax ci liñ jëm, te ngir ka te di ñu ñaanal ngir ñu am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa. Yow nag am na lu ma lay wax jamono bu ñu dajee ci réunion yi, nee naa la Sall, sëñ Sall di ñëpp am nañ problème, waaye yow yaa ci raw, ndax yow day ñëpp jàpp nañ ne ku jub nga, loo wax ci àddina nit ñi wóolu nañ la, loo wax jàpp nañ ne lii lu wér a wér la. Kooku nag wala ko nit ñi tegee, yow am nga jafe-jafe. Defe naa ne loolu wax naa la ko ci biir ab réunion ci commune ba lu baree baree bari ci kanam chef de village yëpp. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan sëriñ bi mu ñaanal ñu liggéey bii nga xam ne moom la ñu dénk ci dëkk bi ñu di ko doxal, sun borom may ñu ci ngërëmal Sëñ Tuubaa. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon bu julee par rek ñu ñaan ko defee sëñ bi yeewee incha Allah.